Aouzu billah, bismillah, barke borom Tuuba. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen balu àq tey bal ñëpp àq. Gannaaw loolu yi, seen naafila guddik tey di guddik fanweer gi ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbàkke nee na ku ci julli juróom benn rakaa, rakaa bu ci ne nga jàng faatiha benn yoon, jàng qul huwallaahu ahad ba saar wi jeex 11 yoon. Ku def loolu, Yàlla dana ko tabaxal kër ca àjjana. Ba tey Sëriñ Souhaïbou Mbàkke nee na guddik fanweer gi, ku ci julli ñeenti rakaa, rakaa bu ci ne nga jàng faatiha benn yoon, jàng qul yaa ayyuhal kaafiruuna ba saar wi jeex 25 yoon, jàng qul huwallaahu ahad ba saar wi jeex 25 yoon. Ku def loolu, des na ko musal ci sawara, te it des na ko jéggal mook ay jege ñaaleem. Te buy jéggi siraat ne ak melax lay gaawe. Yàlla na nu ko Yàlla mandoo te nu def ko te def ko nam ko taamoo, te mu nangul nu ko te fulal nu ko te làqal ñu ko fu yàq yëggul. Barke Cheikhul Xadim.